Ca Mako, ca Missira, ca Kédougou, ca Tambacounda ba ca Kaffrine. Moom Bougane Gueye Dany day dem na ci askan woo xam ne dañoo ndóol, di leen masaw ak di leen raay mbelle ci coono gi nga xam ne nag président Macky Sall dëgg-dëgg teg na leen ko. Le mandat yéen kaay naan man Missira, Sabodala, Bafe, Mako, Tambacounda ba Kaffrine. Moom Bougane Gueye Dany ma nga naan leen massa leen yaaye booyam, or baa ngi feeñ ci seeni gox, terewul yéen a ngi ànd ak ndóol koo xam ni maar day taal, terewul it ña ngi leen di toroxal ak di leen tëñ-tëñal ba maar day taali. Le témoin yéen kaay naan man or ba ca Kédougou day ma ne la bu tàkkeet ñeneen lay tàkkal ba mu def askan wa nga xam ne ñoo fay yeewoo. Direct News ne ma Missira, Sirimana, Sabodala, Bafe ba Saraya. Moom Bougane ma nga taxaw askan wa nga xam ne dañoo ñàkk, di leen masawu coono te naan leen seen coono gii dëgg-dëgg kenn tegu leen ko kulul état. État mi nga xam ne xam na xel ne or bii seeni gox la feeñ, defu ca lenn lu dul bàyyee leen seen cëggal guy, bàyyee leen ñi nga xam ne ñooy exploité or yi, ñu jàpp leen daanaka ak i jaam, te bu ngeen fi po ñu jël ay bal sox leen ko ngeen faatu. Moom jiital gëm sa bopp naan bañ lii feeñ ak ma wax ko, moo tax nag ngeen jël musiba naaru laay teg ma ko ak sama convoi bi ne ma duma egg xosanto. Waxtu woowu moom candidat bii di Amadou Ba mi ngi doxantu biir Sénégal nam ko safee. Amadou ngi wëreelu nam ko neexee, di campagne nam ko neexee te déggul acam. Dakar Times mel ni ku naan maa koy dëggal. Amadou Ba day ma nga cib tournée ci kilifa diine yi ci réew mi. Xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour tëju ak ay njabootam di ay doomam ak i rakkam, boole ca tëj ma Amadou Ba diirub benn waxtu. Moom Amadou ñu jébbal ko téereb alxuraan ca cene ba. Njool Fuuta defub déclaration boo xam ne daal neex na ca Amadou Ba, te aljuma ak tey jii ña ngay xaar Amadou Ba ca Medina Baye. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay ne waxtu woowu man xosanto laa demoon, xosanto, xosanto bi nga xam ne ay doomu Sénégal ñoo fa nekk, or bi feeñ ci seeni suuf, ay nit jóge ca bitim réew ñëw di ko exploité, ñoom doomu dëkk ba di fa liggéey. Xëy ñu ne leen na ngeen di liggéey, dañ koy seetaat, askan wa ne leen du ca dal, ñu dóor leeni sox ñaati ñoom daal cay faatu. Askan woo xam ne boo demee ba xool leen ca ndóol ga ñu nekkee sa yaram daw. Askan woo xam ne du tali, du lampe, du poste de santé, du maternité, du bërëbu fajukaay bu baax, du bërëbu jàngukaay bu baax. Askan woowee ñu jël seeni alal ma ne la di ko yóbbu bitim réew, boole ceeg di leen faat. Askan woowee de laa nemmeeku ji woon, ñu ne ma du ci dal, ma ne la daal di téye sama convoi bi. Waxtu woowu ma ne la Amadou Ba ma ngay doxal. Le Peuple quotidien ne ma Boun Abdallah Dionne day ma ngay doxal, rangoona nag fitam naan man Mahammed Boun Abdallah Dionne je m'engage. 24 heures yéene kaay naan man déet, moom Boun Abdallah Dionne kay caabi pale bi la bañ a bàyyee Amadou Ba. Yor yor yéene kaay naan ñoon sénégalais yi nekk leen ay nit. Boun Abdallah Dionne ma ne la mooy vrai choix Macky Sall te fësal na ko. L'info yéene kaay naan man moom danañ doon woowe double bouton, tey nag double bouton tëb na teel dal ci kaw président Macky Sall. Critique yéene kaay naan man dal ba mu bëri doole kay, ndax Boun Abdallah Dionne bu demee nag bay wax ne am nay limite ci yorinu réew mi ci 12 at yoo xam ne moom bun man ko ànd ak président Macky Sall mësta bàyyi mësta toqi. Critique naan leen suñu xel dafa mel ni nag moom la ñuy fowee. Tribune yéene kaay naan kon fowee suñu xel dinañ ci yàgg, ndax opposition bi ci boppam ñoo boolewul seen doole. Ku ci nekk fi mu ne ci opposition bi dégg na ni nguur gaa ngi ci mbedd mi rek mu daal di taxaw ne maa koy for. Tribune naan leen déet, for gi day ànd ak coono, for gi day ànd ak déggoo, for gi tamit day ànd ak daal di xam fi ñuy xeexee xàcceendoo dóorandoo. 58 ci candidat nan la ko Sénégal mën a amee? Te li ngeen ci xamul mooy candidature yu bari yii nguur gi rek moo ciy daal di jëriñu, donte nag biir nguur gi ci boppam ay ancien premier ministre da ngay xeexoo ci seen biir. Laas yéene kaay naan man dafa mel ni day primature kuñ fa fal nag léegi da ngay jàpp ne nekk njiitum réew daal moo ca des. 2 minutes pour lire l'essentiel naan leen lii day am ci réew mi. Jël nañ leen ngay jébbal Amadou Ba, ndono ga Boun Abdallah Dionne nay boroom, waaye boo moytuwul wuutu gi Guy Marius Sagna lay doon. Le témoin yéene kaay naan teey leen, laaj bi ngeen war a samp mooy moom Mahammed Boun Abdallah Dionne dafa xëy bàyyi wala it bàyyi gi da ca déggoog président Macky Sall. Waxtu woowu Tribune yéene kaay naan man Sall daal ma nga yekk kete ma Ousmane Sonko ak partem bi Pastef. Moom Ousmane Sonko day dafa daal di lëkkaloo ak ay mouvement islamiste, waaye tam ay force occulte yoo xam ne daanaka nërmeel nguur Sénégal lañ ci jublul. Vox Populi naan président Macky Sall day ma ngi leen di jéebaane ci bitim réew, te naan nag ay organisation islamiste la ñu bëggoon dugal ci réew mi, ñu caxat caxatee mësuñoo xeex troisième mandat, ma ne la ba faatu bakkan am ca. Waaye coowal Ousmane Sonko lii la mu yóbbu ci bakkan bari na. Lii tax nag ma ne la ñu seeyal Pastef, ndax woote ay ak fitna daal di jeex ci réew mi. Ousseynou lii ci L'Indépendant yéen kaay naan ko déet, yéen waa France ci boppam nga xam ne fa la président Macky Sall demee di wax kàddoom yii, dafa mel ni nag da ngeen bëgg jël Ousmane Sonko mel ni daal lu weesu la ci réew mi. Déet, Ousmane Sonko kay candidat la, xam leen ko, te Ousmane Sonko kay mooy jiite réewum Sénégal, xam leen ko. Ousseynou li naan leen fi mu toll nii lëkkaloog ngeen lëkkaloog président Macky Sall bëgg na xasal Ousmane Sonko, mel ni Ousmane Sonko daanaka bu doonuk réew la la tubaab naan reyee ci carte bi dañu koo reyee amut de. Usu tëj nañ ko kaso, waaye mi ngi ci kaso xol yi, te muy naaj ak muy taw lan ca yemale. Moom Ousmane Sonko dëgg-dëgg mooy sunu candidat. Tribune yéen kaay naan man Marie Gueye, xale bu jigéen bii faatu ca Ngor, procureur nee na mort naturelle la, njabootam di ko ñaawlu. Vox Populi naan man waa collectif Ngor Debout naqarlu nan bu baax a baax kàddu procureur yi, ndax nee ñu.